Ba xale yi liggéey ko liggéey bu rafet démb. Équipe bi yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen gën a encouragé ci ni nga xam ne moom la couverture bi demee démb. Adduna bi yëpp seetaan leen, ñëpp xool làmb ji nu mu demee début ba fin. Yàlla dimbalu nu ñu duggee kook ambiance, Yàlla dimbalu nu ñu nekk ci biir làmb ji ak niñ ci nekkee, ñëpp ku ci ne yëg sa bopp, Sénégalais yëpp féex ba ca cat la rek am lu ca dugg. Loolu nag dinañ ci waxtaan, ndax ci toogaay bi tey dinañ ci am Pape Abdou Fall mi ngi toog CNG bi. Ci kanam tuuti dinañu dab ci émission bi, ndax ku ne xam ne ne tey altine la te ñu ngi woon ci affaire combat bi. Réunion bi bu jeexee, le président Maysa Ndiaye dinañu rejoindre fii, wax ñu lan lañ fa wax tey ak yan décision lañ fa jël tey ak lan la ñu taxawee làmb nag léegi, parce que lu ci ne jàngat daf ci am. Ma ànd ceeg nag suma consultant toujours Mamadi, moom it ci kanam tuuti dinañ ñëw, ndax am na loo xam ne tourné jëwoonoo koon ci ngoon. Loolu yëpp nañ ko xool, boole kook li ñu gis démb ak constat yi ñu def démb yëpp. Buñ ko dajalee lépp nag, waxtaan ci sunu biir responsable yi, waxtaan ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk, waxtaan. Bu ko defee ñu jéem a trouver solution ci li nga xam ne moo xew tey. Waaye di massawu mbokki Tëngéej ci li xew tey ci nawetaan bi tamit. Loolu lan lay firnde? Mooy jeunesse bi, te ñun ñu am devoir bu mag ci jeunesse bi. Suñu dajee rek xol yu jóg. Lu tax xol yi xat? Lu tax mëntuñ muñalante? Lu tax fair play mëntul am léegi ci pomi, ci li nga xam ne lii war nañ ci retrouver wu, di ci bégalante, di ci saafonte, di indi fair play mënul ne? Sànq ci ngoon nawetaanu Tëngéej am na ñu ne sa bakkan rot na ci, yàq nañu stade ba, lakk ko ci tàkkusaanu Tëngéej tey. Démb ci arène nationale, gis nga démb fa xeex ba commencé, fa coow la commencé, te lépp demoon na ci yoon woo xam ne bii mooy liñ doon ñaan. Léeg-léeg nag xam nga ñu ne nit cat a ko jàpp, waaye def léeg-léeg nag nit jàpp cat. Dama defe ne nag dafa am ñoo xam ne dañu ñoo jàpp cat, ñoom cat jàpp leen, mais ñoo jàpp cat. Loolu nag dinañ ko indi, waxtaan ko, firi ko, ndax lenn li nag kenn xamul lan la. Waxuma sax li ci biir stade bi mu indi ay défaut, waaye li ci biti nga xam ne kenn amatul droit yor sa alal, kenn amatul droit dox ci liberté, kenn amatul droit taal sa di dem ñu koj la, mbala nga yor sa ndàngam ñu lay ñu siif la ci kanamu àdduna bi yépp. Loolu avant, pendant et après. Loolu yépp nag, ah, réew nag dafa am ñoo xam ne ñoo ko taawu. Ñan ñoo ko taawu? Muy état bi. Ñoo jaboote ñëpp. Kenn ñemewul xeex sa xeex fayul sa bopp. Kenn du fayul sa bopp, kenn ñemewu ko, yoon mayu la ko. Kenn ñemewul ñu dóor la nga fayu, yoon mayu la ko. Am na ci ay conditions nag yoo xam ne nag, ah, réaction dinay am, waaye lenn li bu yàggee mën na jur lu bari ca pëcc xoo ci sunu biir. Ndax tamit nit nag du yor alalam ñàkk ko, di jóg fajar di ko wuti. Yow nga tëdd ba une heure, journée bi yëpp da ngay tëdd. Su guddee nag, bu timisee rek nga sangu ba set, yor sa ngànnaay, yor sa paaka, yor sa nangam, taal sa scooter, mbaa nga def sa leneen, dogale ko. Mi ngi bëgg a ëpp, mi ngi bëgg a ëpp. Te ku ci ne nag ngànnaay dañ koy tere. Yow nga daganal ko sa bopp, jox sa bopp sañ-sañu yor ngànnaay, dogaale gor ni yow, koo xam ne kii yaa ko ëpp sax doole, boole ko ngànnaay, dogaale ko, nangu yëfam, toroxal ko, gaañ ko, jël alalam, te mu yor njaboot comme yow. Yëf yaa ngi bëgg a ëpp. Te li ma ci gën a naqare, ay xale yu tuuti yu mel ni sànqalañ, sànqalañ mel ni ay melentaan, melentaan yu sew yu tuuti yoo xam ne dañ lay cokkutoo, ñoom cokkutoo xale yooyu.
Voilà, c'est ça.
Kon responsabilité yi mi ngi ci biir kër gi, ci biir kër yi la. Stade bi kenn dëkku fa, dañ fa ñëw, te ña fa ñëw it ci kër la ñu jógee. Kon kër yi fa la problème yi ne. Coow li du booy xool sax du état, mais coow li mooy njaboot gi nga jur ba pare abandonné ko, bàyyi ko muy lor say dëkkandoo, bàyyi ko muy lor population. Waaye yow fooy amee jàmm? Lii mooy coono gi.
Arène sénégalaise nag ñëw tey bëgg a wax li làmb moom, parce que pàcc bu ne am na lu moom. Université naka ni daaw ñu ngi génn ay ngànnaay ci biir néegu étudiants yi. Yàlla dogal ñoom it ñu jël décision bu am solo fan yële, woote def kii de discipline yu bari. Moo tax gis nga yéex nañ ko def foofu tamit. Gis nga ne fa la ñuy tàggate ñi ñu yaakaar ci xam-xam, ñi ñu yaakaar ci réew mi, ñi ñu yaakaar ci développement, ñi ñu yaakaar ci loo xam ne lii tey ci boppu réew yi ñoom lañ ci soxla ak service yi, foofu lañ leen di tàggate. Ndigam foofu moo am violence. Nawetaan bi, làmb ji, fo mi du jeex. Loolu yëpp nag tey ci kàttanu Yàlla lu ci bari nag ñu jëm cee waxtaan tey. Mbokk yi, nañu xoolaat njaboot yi. Ñun ñoo jur njaboot yi, ñun ñooy responsable, responsabilité ñun la. État dëgg la, waaye état juru leen de, déedéet. État ci mbedd mi la ne. Soo yarul, soo yiirul, soo tàggatul, soo génnee ci mbedd mi fekk fa état. Waaye état it, est-ce que attan na lii xew yëpp? Est-ce que attan na, am na moyen téye ñëpp? Est-ce que état attan na lu yëngu mu taxaw ci ba léeg-léeg sax ñu incriminer ko ci? Te léeg-léeg sax bu ñëwee di wut jàmm ba safaan yegg ca population bi dal ci kaw état. Kon kan mooy àtte? Justice amul baat. Koo yóbbu yoon, ñu ne lu tax ñu ko yóbbu te dafa tooñ, dafa yàq alalu jàmbur, toj alalu jàmbur, lakk alalu jàmbur, nga yóbbu ci yoon, ay mbokkam taxaw ne noonu waruñu ko ci yóbbu. Waaw, yow mënoo yar xale bi, mënoo ko téye benn place, muy yàq ñu téye ko, nga ne waruñu ko téye. Waaw, kon loolu fu ñu jëm? Lii rek mooy coow ci réew mi, te loolu war nañ cee waxtaan ñun ñëpp, jàppalante ci nag, jàppalante ci dëkkandoo yi. Nañuy jàppale dëkkandoo yi ci yar gi. Ni nga nekk ak nit du àttan li mu yor, waaye boo ko ci ëppee xel wasu si àq rek. Xale yi sax booy xool ba ci biir naqaru ñoo waxal, dañuy waxal ak ñoom rek, waaye naqaruñ sax waxal. Boo leen ñooxoo rek te bañ leen seexlu, waxtaan ak ñoom te di leen raisonner, lu bari dina dellusiwaat ci ñoom. Mbokk yi, ma ñëw nag ci plateau bi, Mamadou maa ngi.